Asalaamaaleykum, man Wally Ballago Seck, Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Réew Mi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Man Bambaly Seck, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Waa Info Réew Mi sàcc nañu sama xol bi de.
Info Réew Mi salminima, salminima.
Man Oumou Sow, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Ay xibaar yu doy waar, xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha Allah. Info Réew Mi moo koy bomb.
Info Réew Mi, naka réew mi, kontaan naa ci yéen.
Waa asalaamaaleykum, man Penda Guissé, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Wax amul dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.
Ñu gis ne aussi gis nañu ci plateau tey nga agressé koo xamante ne vraiment émission am day metti, gars yi muy jaxase gars yi, muy nga xamante ne mooy Tunkara. Ñu gis la nga dugg si émission am, dugg ci gardam carrément. Lan moo la may fit boobu?
Waaw, ñun en tant que doomu Médina, en tant que sénégalais, en tant que soldaaru Maolana Cheikh Ibrahima Baye Niass, amuñu complexe ci kanamu benn doomu aadama. Noonu la demee. Waaw, ñun saa waay xoola Baye Cheikh Mamour Insa Diop bëgg Baye mooy suñu sëriñ, def suñu dënn maanaam saa waay loo xamante ne nii saa waay alhamdulilah macha Allah amuñu sax fayam. Noonu la demee. Te ñoon tamit dañoo xam suñu bopp ba pare gëm suñu bopp, gëm suñu réew. Bu ñu neexoon dem kaaw ba wala di dund li gars yi di dund fii si town bi. Waaw, mais xoola demeewu fa noonu. Dañoo gëm suñu bopp, gëm suñu réew, gëm ni suñu réew mën na dem te mën na normal, te gëm ni ñun ñooy ndaw Sénégal yi nga xamante ni ñun ñoo war a defar Sénégal. Waaw, ñun nañ def te Yàlla rek a tax. Yàlla xam na li si xol yi, na Yàlla kontaan lekk. Noonu la demee. Après nax Yàlla mooy dogal. Noonu la demee, waaw.
Mais Tunkara dafa mel ni da nga ko guuxaloon.
Moom laay ñëw. Tunkara moom ñun ay seetu nañ lu waaye indi rek fekk ko fi. Amaana mënoon nañ def émission, ñu ñëw lancer suñuy message, te xëy na sax yóbbante askan wi moom gaa moom naroon na wàcc moom, parce que askan wi moom saa waay moo ñu yóbbante loolu en tant que làmmiñu askan wi. Naroon nañ ko wax moom mi nga xam ni nee na conseiller Macky Sall la, yóbbale ko, ah yóbbante ko message u askan wi, du dëgg. Mais comme gaa ma la sum waay, ñun ay seetu nañ te dañoo toog mu ñuy jéem a humilier, du ñuy jéem a tuutal. Ñun duñ ay ngaaxa xama te duñ ay waye di quoi. Noonu la demee. Te kenn gënuñu gëm suñu bopp. Te mooy li ma la wax, amuñu complexe ci kanamu benn doomu aadama. Comme nag daf loolu la indi woon ay humiliation wala affaire yooyu duñ jéem a tuutal. Yàlla nattu ko, parce que moom muy def loolu amul benn crédibilité, safatul dara nit yi, nit yëpp weddi nañ ko, mere nañ ko, parce que Sénégal dafa amoon fi ñu ko teg. Noonu la demee. Fii Sénégal ku fi fuuy, sénégalais yee la fuuyloo. Noonu la demee. Moo tax mënoo leen ñu jaaxal quoi. Ku fi fuuy am buzz nekk star, da ko teg ci yoon lekk ñu lay respecté. Mais gis nga saa waay boo fi nekkee star di def lu la neex, di def injustice wala mafia ak képp koo munti doon, Baye Fall faale yuñ la te lijjantiwuñ la, dañuy génn waxal askan bi te Yàlla rek a tax. Te ñun saa waay xoolal duñu mës a gis suñu bopp. Fi ñuy yàgg dugg ba léegi nii ma wax yow, fa nañuy sax di dugg. Ñuy àndal démb ñoo ñuy kon ne di àndal. Ñun ay buzz ay yooyu, ça nous fait ni chaud ni froid, yëgaluñ ko sax suñu yaram. Est-ce que ay dégg? Mais dafa fekk ni boo waree askan wi, war sénégalais yi, Yàlla mi ngi lay xaar. Amaana mi ngi lay xaar fii ci kaw suuf wala fële si yowmal xiyaam. Noonu la demee. Parce que mënoo ñëw nekk traître, abuser confiance su sénégalais yi, ñëpp gëm la, nga ñëw signaler droite, ñëpp ànd ak yow droite, nga jég si ay dem gauche, bàyyi leen fa, war sénégalais yi, saaga sénégalais yi, jaay sa ngor, jaay sa dignité. Man la sum waa ji safatoo dara nit yi, ñëpp mere la te Yàlla tax. Moom moo ko liggéeyaa lu waaye def boppam. Ñun duñu dara, ay doomu Sénégal kese nañ yoo xamante ni xëy na Yàlla saa waay xoola moo ñu jël. Yàlla moo Yàlla kese la quoi. Yàlla saa waay moo ñu jël, ñu nekk ay pion def foofu. Man li ma wax foofu noonu sax fàtte naa ko. Liy wax si man du man. Est-ce que ay dégg? Noonu la demee. Yàlla kese ko weer noonu quoi. Ñun duñ si dara. Noonu la demee. Di ko wax nag mu bàyyi xel, c'est pas trop tard. Nit day am jom. Bu ñu la waxee dëgg, bul gis sa bopp te bul jàpp ay haine. Jëmal nga xalaat, nga def mea culpa, nga waxtaan ak sa ñegenaay, nga xalaat li nga la wax, nga xalaat réew mi, xalaat ni doomu réew mi nga bëgg lu baax, bëgg sa honneur ak sa honneur u doom ak sa honneur u sët. C'est pas trop tard. Fi mu toog noonu te nga xam ne askanu Sénégal moo tax mu toog fa nekk conseiller, bu continuer di wax Macky Sall dëgg ba pare di def ay sorties comme moom homme public la ba léegi bàyyiwul ay émission am, di def ay émission am di wax ni Askanu Sénégal yegale naa Macky Sall lii ak lii ak lii, wax naa ko dëgg. Même donte ni Macky Sall bu génnee def lu ko neex sax, ñun askan wi nañ xam ni kii kat comme conseiller le président la, mi ngi koy wax dëgg, mais mënul nekk dem ba nekk conseiller topp Macky Sall naan kaa ku wax troisième mandat dàqal, di jéem a jaay arrogance, di jéem a jaay affaire. Te ñooñu ñëpp man la sum waa ji xoola bu ñu fuyee ñun ñoo tax suñu alal lañ leen di jox, lépp lu ñu am ñun la sénégalais yi. Du ñu dara, ay doomu aadama kese nañ te mënaluñu ñoom seen bopp sax, mënaluñu seen bopp dara bay mënal keneen dara. Loolu laa bëgg sénégalais yi xam ko te gëm ko di dundee noonu. Est-ce que yaa ngi dégg? Fii Yàlla kese fi ne. Laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom bu ñu mënaloon seen bopp dara, amaana dinañ nekk ay nit yu baax wala di teg lépp si yoon wala dëkk bi du am problème. Kon nga xam ne mënaluñu seen bopp dara. Waaw, kaa Tunkara boobu nax ñun duñ si dara quoi, noonu la demee. Askan bi saawaay xoola doomu Sénégal moo doon wax ak moom, après bu jeexee jeex na. Nañu xool maanaam intérêt Sénégal li si kanam quoi, xam lu ma la wax, noonu la demee. Bu jeexee jeex na, ñu loolu fàtte nañ ko sax, noonu la demee. Parce que dëgg dëgg boobu noonu ñun si nañu sax, moom nañ dund démb, yàgg ko dund, di ko dund tey, te moom nañuy sax si di dund incha Allah. Te duñu mës a war askanu Sénégal.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Dëgg la. Ñu wax si leneen, ñu wax si beneen cas. Yaakaar naa point boobu leeral nga ko, ñu jàll rek si beneen cas. Xam nga da ngaa bëri ay cas nag, ñu ñëw si kaawu Leena Gueye. Gis nañu aussi nga génn si ay vidéo yu bëri dal ci kawam vraiment, bañ ciy dégg ay affaire plainte. Plainte boobu am na waaw wala déet, wala ak mbir mi nan la demee?
Plainte boobu noonu moom, vendredi demoon naa benn plateau télé. Foofu sax laa ko yëgee, ñu may wax ay waxu plainte. Waaw, mais ñun saawaay dee leen ñu gis nii rek, suñu yaay booteewuñu soleil te duñu ay clochard. Non, non, duñu ay yëfu dof yooyu, newuñu si de, comme ay génn nii def ay yëfu dof, ay yëfu ñàkk fayda yooyu. Non, non, ñun newuñu si. Ñun dañoo nekk ay artistes rappeur, dugg si rap musique ndax passion, dem ba nand système bi yëpp nu mu demee, nekk ay porteur de voix, Yàlla dénk ñu kàddu bu ndaw. Saawaay ñuy wax maanaam pour intérêt Sénégal, parce que ay doomu Sénégal nañ. Te rap tey si tey hip hop moo ëmb lépp saawaay, ñëpp war a mën a jàng te defaru si cadre hip hop, culture urbaine, parce que fii saawaay lépp medd la. Saawaay ji munoo toog sa kër sax fa doo mus a génn, ñëppay génn saawaay, du dëgg. Moo tax ñu génn di wax dëgg te Yàlla tax, ba askan wi tuddee ñu làmmiñu askan wi. Yaa ngi dégg? Làmmiñu askan wi nag saawaay xoola ñun duñu mës a war askan wi. Li askan wi di wax ci suuf, ñun moom nañuy wax ci kaw, ñëpp dégg te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Te suñuy dénoncer yi ñuy def, di dénoncer injustice ak mauvaise valeur yu gars yi di prôné fii Sénégal ak loolu noonu yëpp, xëy na ñun ñooy taxaw nii sur le devant di wax, mais ay millions de sénégalais ñu ngi suñu ginnaaw, muy kilifa diine, di kilifa aada, di doomu réew mi si façon fànn bu nekk. Est-ce que yaa ngi dégg? Noonu la demee. Te ñu si bëri xamuñu leen sax. Noonu la demee. Te bu ñu gisee maanaam surtout kilifa diine yi, bu ñu gisee maanaam lu ñaaw wala dara, dañuy def siñ tere ñu. Lu si mel ni xëy na saaga yi ñu doon saaga, kilifa yu bëri ñaanoon nañ ñu ba pare tere ñu saaga public. Te loolu si tabaski bi joxe nañ message ne que ni bàyyi nañ saaga public. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, kaa leena boobu noonu, leena dafa wàcc yoon, ñu tegaat ko si raay. Voilà, bu amee jom na góorgóorlu xool li si kanam, bañ a duggaat si yooyu. Mais bu mu sax dugg si ay affaire de plainte, boppam lay gën a dugal si guutalek. Noonu la demee. Te di wax ni tamit ñun du ñu ñàkk kersa te du ñu ñàkk, du ñu xaawi sutura doomu aadama, surtout jigéen. Jigéen ñun dañ koy suturaal quoi. Waaw, suturaal jigéen moo tax personnellement bi ma seetaanee benn vidéo si leena, muy vidéo bu salte te doy waar, dama sax ruus. Suturaal jigéen moo tax génnewuma vidéo bi wala jéemuma lal ay pexe ba keneen génnee vidéo bi te man du ma si feeñ. Su ma neexoon def ko.
Ay yeneen vidéo yoo xam ne moom moo ko def.
Benn vidéo man laa teg bët. Mais dama ni suturaal jigéen moo tax fexewuma ba vidéo boobu génn te man du ma si feeñ. Su ma neexoon ma lal ay pexe, vidéo bi génn te du ma si mës a feeñ, barki alxuraanul karim. Mais suturaal jigéen moo tax xoola bi ma seetaanee vidéo bi dugul sax sama téléphone. Est-ce que yaa ngi dégg? Noonu la demee. Di wax ni gars yi nañ bàyyi tëbakat dal ak di gaaw a jugé. Ñun loolu ça nous fait ni chaud ni froid. Fii Yàlla kasee fi ne, te Yàlla xam na li si xol yi. Te à la base li tax ngay xeex ak li tax ngay wax, bu nekkee Yàlla te Yàlla rek a tax, kon dara du la sonal. Muy saaga du saaga du menace, ça nous fait ni chaud ni froid. Na gars yi di téye te di dal, di xool intérêt Sénégal te di nekk ay nit quoi, xam nga. Waaw, ñun saa waay xoola mënoo ñu juger si soxor ndax xamoo ñu.
Mënoo ñu jouer si ñàkk kersa na xamoo ñu. Noonu la demee. Mënoo ñu jouer si bëgg buzz na xamoo ñu. Si taan bi fii nañ ne. Medina fii laa dëkk. Chaque jour maa ngi fi. Chaque jour ñun saa waay ay nitu mbedd na ñu ngi si mbedd bi. Est-ce que ay dégg? Noonu la demee quoi. Di wax ni rek lépp lu munti am, muy kaawu leenaax yi si ginnaaw wax yi waaj a ñëw si kanam, lépp nañu xool intérêt réew mi, ñu jëriñoo si te Yàlla rek a tax. Daw ñu benn débat. Télé bu ñu munti woo saawaay na nga fa ñëw en tant que artiste, rappeur, porteur de voix, activiste, làmmiñu askan wi. Waxal intérêt réew mi, waxal intérêt Sénégal ci Yàlla rek a tax. Noonu la demee ak kaa bu mu munti doon nax. Noonu la demee.
Kon leer na, ñu jàll, ñu jóge si cas boobu rek jàll ci leneen. Ñu gis fan yi passé ki nga xamante ne rek mooy kaawu Adji Sarr, si laa bëgg a ñëw. Dañu gis temps yi passé femme boobu nga xam ne moom moomoon salon bi Adji Sarr nekkoon. Femme bi génn def ay révélation yu doy waar, wax ni que moom dafa doon dem ci yoon mook jëkkëram. Daanaka moom ni mu waxee daal dafa accuser Adji Sarr directement que ni moo yónni ay nit pour ñu ñëw agressé ko mook jëkkëram, nangu li nga xamante ne mooy iPhone bi nga xamante ne moom la yoroon, boo xamante ne ay information ñoo ci nekkoon, ay données personnelles am. Ba tey moom xamul nag lan la ñuy doyee téléphone bi ak lan moo tax ñu teg li nga xamante ne mooy plan boobu. Nan nga jàngatee situation boobu?
Lu waay def boppam, yaakaar naa ni moom affaire cas Adji Sarr boobu noonu, ñun sénégalais duñu ay ngaaxate, xam nañ bu baax nu mu demee. Yàgg nañ xam ni complot la, du dëgg. Ba gis nañ ñu fi jot a am yëpp si réew mi, ay commerce tàq, xaalis bu dul jeex yàqu. Man la sum waay lu si gën a metti mooy ay jeunes sénégalais ñàkk yi seen bakkan. Dem ba suñu kilifa diine ñoo ñaan joxe ndigal pour ñu bàyyi yooyu yëpp mu sedd. Yaakaar naa ne bu ñu respecté woon suñuy sëriñ, suñuy kilifa diine, ba léegi nii may wax ak yow, bàyyi nañ lépp mu sedd, dootuñu sax waxati si ay Adji Sarr wala ay yii nii. Est-ce que ay dégg? Mais ñàkk wormaal, ñàkk respecté suñuy kilifa diine ñoo tax ñuy jéem a continuer affaire yi di ko but buti ci suuf, ngemb nga ngemb ay ngaaxa ñoo xam ni tekkiwuñu dara, duñu dara. Saawaay ñu ngemb leen di leen defloo ay affaire ñuy continuer. Lu waay rend si loxoom lay nàcc. Est-ce que ay dégg? Nañ continuer seen yooyu ñuy def rek, ñu xool li si kanam raw li bët. Yaakaar naa ne li gënoon pour intérêt Sénégal mooy dossier boobu ñu def ko non lieu, fàtte lépp benn yoon mu sedd. Waaw, Adji Sarr boobu démbam rafetul te Sénégal fii ñun ñëpp xamante nañ. Yaa ngi dégg? Noonu la demee. Te tey si tey ndaw soosu nga xamante ni nii vraiment képp kuy sénégalais respect la ko ameel, parce que elle a honoré maanaam la dignité féminine. Waaw, femme boobu noonu, billaay wallaay wa talaay, si ñu nga xamante ni da nga leen waroon takkal
raaya.
Raaya affaire boobu ñu naan ordre national du mérite du lion, xaw ma la wax lan. Kooku loolu lañ ko waroon taxal na xama lan dignité. Parce que gis nga gaama la sum waay image yu femme sénégalaise la yëkkati ba si kaw sàmm ngoram. Bu ko neexoon encaissé benn 100 millions, bu ko neexoon encaissé 200 millions, jaay doomu Sénégal, war askanu Sénégal, parce que Ousmane Sonko askanu Sénégal ñoo am yaakaar si moom. Est-ce que ay dégg? Noonu la demee. Mais Yàlla saa waay xoola suturaal na ko te jàppale ko ba maanaam mu sàmm ngoram. Kon kooku heure bii nii saa waay xoola ñun xëy na dañoo néew doole rek, mais bu ñu amoon benn doole bi saa waay xoola jox nañ ko kër ak oto ak lépp teral ko, parce que kooku saa waay dafa yëkkati ba si kaw femme sénégalaise. Yaa ngi dégg? Mais non, non, ay woyu ay samba boo yu tekkiwul dara dem naan dañuy jël téléphone am. Yow loo xamante ni mi ngi si téléphone, nekk si ay téléphone yu bëri si àdduna bi, waxuma sax Sénégal, wër na àdduna bi. Gars yi kaaw ko denc ko. Ay waay bàyyi leen doomu jàmbur, nañ bàyyi doomu jàmbur mu dund te Yàlla tax. Oh, ñiy bàyyi bëgguñu jàmm quoi, ay yeekatu fitna nañ, bëgguñu jàmm te Yàlla moo rëbb ku yee fitna. Est-ce que ay dégg? Ka Adji Sarr boobu nañ bàyyi mu sedd quoi. Adji Sarr fii la taxaw naan dafa ëmb. Jeunesse sénégalaise bi yëpp naan kaa xaw ma ay Kounkandé nañuy xaar, mais ñuy xaar sa accouchement. Est-ce que ay dégg? Gars yi duñ ngaaxa, xam nañ ni Adji Sarr bu ëmboon saa waay xoola instant bii nii wala au plus tard d'ici quelques semaines waroon na fekk saa waay xoola mu accouché. Mais dafa ëmbul, lépp ay mafia la, seen mafia kalaate na. Ni ñuy gën di dem muy gën di kalaate.
Gis nañ ko fan yi sax mu génn moom tamit def sortie.
Noonu la demee, nañ nekk ay nit quoi. Ñii daal man ñii bàyyi wala problème quoi, ñii bàyyi bu ñu dofee dañ leen yóbbu fan te Yàlla tax.
Te maanaam dëgg rek kay mujj gaamal la sum waay. Sénégalais yi ni muy gën di demee, muy gën di leer. Gis nañ, dem nañ ba xam ki nga xamante ni mooy ndeyu mbill gi, moo samp mafia boobu, moo samp complot bi. Te Yàlla tax, bàyyi leen mu sedd waay gaan. Noo leen gën a insister rek, yar bi di gën a dal seen kaw, Yàlla di leen gën a weer. Kon nañ xam seen bopp quoi, noonu la demee.
Tey Khalifa, bu ñu jógee si loolu, tey Khalifa, lan ngay wax ci li nga xamante ne rek mooy situation actuelle réew mi ci bépp fànn, ci bépp côté, comme ni nga ko waxee tey, ñu lay dàkkantalee li nga xamante ne rek mooy làmmiñu askan wi? Tey lan ngay wax ci situation actuelle réew mi nga xamante ne moom la ñu bokk, muy Sénégal?
Waaw, vraiment réew mi metti na trop. Injustice yi, mauvaise gouvernance yi, mafia yi fees fi dell, sakkan si réew mi. Noonu la demee, dem ba yokk suñu dundu gaamal la sum waay. Corona bi, dëkk bi daal metti na te doy waar. Te loolu yëpp gaamal la sum waay, problème yooyu noonu yëpp, yenn saa ñu bu ko boolee ay affaire yoo xamante ne nii, xam nga, dañuy yàq suñuy valeur, di ñu gën a um, duñ ko mus a nangu. Xam nga, tey si tey nax, en tant que doom Médina, parce que ñu ngi jëm si ay élection locale, te mairie bu si nekk, si gox bu si nekk si mim réew, mairie mooy collectivité locale u état, maanaam mairie mooy état wu gox boobu noonu. Tey si tey ñu ngi jëm si élection locale, ñu ngi sensibiliser, di lancer message bépp doomu Sénégal si bépp gox bu fasantikoo. Le peuple est roi, les populations sont les reines. Est-ce que ay dégg? Tey si tey nax dama bëgg maanaam sénégalais yeewu bu baax te Yàlla rek a tax. Man mën naa laa am, fi laa juddoo te fii laa dëkk. Est-ce que ay dégg?
Dëgg la, gis nañ la ngay xeexal Médina lu bari.
Noonu la demee, te incha Allah dinañ continuer di xeexal Médina. Incha Allah maa ngi lancé message doomu Médina yëpp, surtout la jeunesse. Médina ñun la bàyyi, barki alxuraanul karim. Est-ce que ay dégg? Te ñun Médina, ñun dañoo am loo xam ni kenn amu ko. Ñun saawaay, ñun suñu budget rek laa lay wax nii saawaay, xoola doo lim saawaay cinq communes yoo xamante ni am nañ budget bu toll noonu. Est-ce que ay dégg? Maintenant lu ñun lu ñu war a am ñun suñu budget saawaay, ñoo war a nekk numéro un li fi am si publicité ak juuti yi ñu war a fay fii nii yëpp gaama la sumuwaay, amul fenn si mim réew Sénégal. Na jeunesse bi ñun ñëpp saawaay xoola ñu takku manko doon benn say. Ñun pare nañ pour teg benn sentinelle boo xamante ni nii autour de tous les jeunes de la Médina, parce que ñun def nañ collectif des jeunes de la Médina boo xamante ni nii collectif des jeunes de la Médina, man yoruma seen kàddu. Waaw, mais collectif des jeunes de la Médina, Bamba Fall dégage la wax. Te Bamba Fall dégage boobu, collectif des jeunes de la Médina am na ay waa Pastef yu si bokku, waaw, waa APR yu si bokku, waa Benno Bokk Yaakaar, ñi nga xamante ni tamit ay neutre nañ, faruñu fenn comme sama genre yi. Man askanu Sénégal laa faral te moom laay sax si di faral, mais dama xam ni intérêt Médina moo yitteel maanaam askanu Médina. Te intérêt Médina ñun fi ñu toll nii mooy maanaam am nañ ay candidat. Bamba Fall moom raaye nañ ko, dégage na fi jóge, saay saay la. Te Bamba Fall di ko lancer message, na bàyyi yi muy jéem a but buti ci suuf, ñu mënaluñu dara. Est-ce que ay dégg? Waaw, ñu ngi sax si di ñaan Yàlla mu làq ñu fu yàq yeggul. Mais gis nga saawaay mafia yi muy def nii, bu ko continuer saawaay, ñun yor nañ vidéo am boo xamante ni nii saawaay xale bu jigéen malien boobu noonu, ah nga da ngay diggaate ay millions, suñu ay millions ñun doom Médina yi ngay diggaate. Ah boo moytuwul vidéo boobu noonu saawaay, boo yarul vidéo boobu dina génn. Te bu génnee ndax gaamal la sumwaay, ragaluñ si kaso, ragaluñ si dara. Dañ koy def pour wan askanu Médina yow sa vrai yow identité, wan askanu Sénégal yow sa vrai kanam. Noonu la demee. Bamba Fall ñun nawloowuñ ko, faalewuñ ko, parce que nekk na maanaam koo xamante dafa sax juddoowul Médina, nekk suñu maire, chaque jour mu ñuy saaga, di ñu jaay affaire, ba pare di dóor suñu xaalis. Yàgg nañ nga wax ne ko mu plainte ñu bu dee du dëgg, te xëy na xoola du mës a dem yoon, parce que yoon instant bii nii bu jaaroon yoon moom mi ngi si kaso bi, parce que plus de 35 chefs d'inculpation nañ ko jàppee maintenant. Saa waay juuti yoo xamante ni nii si poosam la jëm, chinois yoo xamante ni nii saa waay chinois yi li ñu doon fay rek fii nii xanaa ay milliards la wala boog xaalis boobu rek bu jaaroon yoon gaa man la sum waay Médina xoola budget am day dem ba 5 milliards par année wala boog, mais lépp saa waay si poosam la jëm. Chinois yi gaa man la sum waay xoola du ñu fay instant yi gaa man la sum waay moom xam na leen ñoom ñëpp parce que ñoom ñoo koy jox ay millions. Waaw, kum si def signe pour affaire yooyu mu jox ay millions mu encaissé. Mafia yooyu yëpp xam nañ nu mu demee, te yooyu noonu yëpp si budget maintenant la waroon dugg te dugg si. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu dul jeex.
Bamba Fall, man Bamba Fall laa gis Sénégal fii nii mu nekk maire milliardaire. Loolu fan la am? Si ku ñu dénk maire, yow boo nekkoon multimillionnaire sax ñu ni waaw, mais milliardaire maire fan la am? Ah, léegi nag tey si tey Bamba Fall raaye nañ ko. Yeneen personnalité yu am Medina fii nii, askanu Medina laay wax nax, parce que ñun li askan wi di but buti di ko wax ci suuf, ñun loolu la ñuy wax ci kaw. Medina bi yëpp Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi nañ ñuy wax, Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi. Te Messi, Cheikh Ahmed Tidiane Ba boobu, ñun ñu ngi def ay enquêtes yu bëri ci moom, mais enquêtes yi ñu jotagum def vraiment dal na suñu xel, parce que ku jël budget impôt jëlee ko 2-3 milliards yóbbu ko ba ay 300 et quelques milliards, est-ce que yaa ngi dégg? Kooku vraiment ndam la pour sax Sénégal. Est-ce que yaa ngi dégg? Koo xamante ni tamit gaama la sumaay bu mu defee déclaration patrimoine am, c'est pas extraordinaire par rapport ak koo xamante ni liggéeyee na impôt ak yeneen ak yeneen. Xam nga koo xamante ni tamit moo leen gën a jàng, ëpp leen xam-xam, ëpp leen charisme. Kooku noonu tey si tey bu taxawee saawaay ne moom mooy maire Médina, ñun sax suñu fierté lay doon, parce que am na yar, am na teggin te nite na. Bokkul ak koo xamante ni benn Seydou Gueye boo xamante ni saawaay Médina bi yëpp nante yëpp loolu la ñuy wax naan ay nee leen ko mu bàyyi ñaan cigarette, bàyyi nee leen ko mu bàyyi tux yàmba. Xam nga loolu dafa ñaaw. Waaw, neex laa miñ kase saawaay ñun gondi wuñ de. Non, non, dañ soxla saawaay esprit bopp, borom xam-xam, ku yërëm askanu Médina, doyloo alalam ba pare nga xam ne du teg bët suñu alal. Xam lu ma la wax? Te tey si tey yëg nañ ay projet yu bëri yoo xamante ni si Ahmed Tidiane Ba am na ko pour intérêt askanu Médina. Ñun tey si tey li ñu mën mooy xamal lan en tant que doom Médina, en tant que làmmiñu askan wi, mooy doom Médina yëpp 1 ba 49 incha allah dinañ fa dem. Te di wax gars yëpp nañ ñu approché, nañ ñu ñëw, gars yi nañu ñëw, ñu maanaam àndandoo, ñu wan leen ni injustice yii, mafia yii moo am Médina, te Médina nii la war a mën a men. Ñoom tamit ñu déglu seen xam-xam, lan la ñu bëgg pour Médina, ñu àndandoo doon benn say dem incha allah. Même bu bokkulee si programme Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñu wax ko lii kat boole ko sa programme pour intérêt askanu Médina. Nga xamante ni saa waay ñun politique lu ñu Cheikh Ahmed Tidiane Ba te duñ ko mus a politiqueal.
Temps bi.
Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, di wax ni léegi foofu noonu gars man la suma même àggal la jàpp si message bu important la.
Mu gaaw parce que temps bi moo jeex.
Temps bi waaw, pour intérêt askanu Médina la.
caméra
Di wax ni vraiment ñun politique lu ñu Cheikh Ahmed Tidiane Ba te duñ ko mus a politiqueal. Est-ce que yaa ngi dégg? Buñ demee ba jox ko suñu Médina pour suñu intérêt bopp la. Waaw, parce que instant yi Médina ñun duñu ay ngaaxa, duñu seetaan saawaay jëmm jooju noonu duñu rëcc quoi, ñuy indil ay yeneen sàcc. Xam nga lu ma la wax? Dafa doy sëkk. Cheikh Ahmed Tidiane Ba tamit bu ñu ko joxee suñu mairie da koy teg si yoona, dëggal, jubal, leeral, Médina jëm kanam.
D'accord.
Noonu la demee. Mbedd yi set wecc gaama la sum waay, askanu Médina yëpp saa waay évoluer. Waaw, bu ko defulee tamit ñu dalaat si kawam rek, te xëy na si moom lay gën a méttee ko Bamba Fall incha allah.
D'accord.
Waaw, Khalifa rappeur la woon.
Waaw.
Làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi ma la sum waa ji tous ñabe muy but buti bokk waa di suus.
Ayca, kon sama gars yi, gis ngeen ko, noonu la demee. Khalifa la woon, ah, moom la ñu fekk si woon tey fii si Médina, dékkoon ko suñuy micro rek ngir dégtal leen ko yéen askan bi nga xamante ne rek yéen a taamu suñu chaîne bi di Infos Rewmi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax rek, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, amuñu seen fay, di leen jaajëfal, di jaajëfal Fallou sama technicien bu baax a baax, di leen wax rek beneen yoon lay doon ak beneen jotaay ak yeneen yu am importance comme ni leen ko tàmm di leen ko defalee. Jërë ngeen jëf, merci.
Maaleykum, man Wally Ballago Seck, yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Réew mi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Man Bambaly Seck maa ngi seetaan Info Réew mi. Waa Info Réew mi sàcc nañu sama xol bi de.
Info Réew mi salminima, salminima wala.
Man Oumou Sow maa ngi seetaan Info Réew mi, ay xibaar yu doy waar, xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha allah, Info Réew mi moo koy bomb.
Info Réew mi, naka réew mi, kontaan naa ci yéen.
Waa asalaamaaleykum, man Penda Guissé maa ngi seetaan Info Réew mi. Wax amul dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.